Alors commercial yi, bëggoon nañ leen dégg nag vraiment, parce que boobu ba léegi je pense que jot ngeen am lu bëri. Bëggoon nañ ci am quelques minutes ci intervenir, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk ci zone.
Naaj bi di tàng lool, taw bi di sotteeku, yenn saa yi mu sedd, yenn saa yi mu ngelaw, waaye toujours Serigne Gora Seye day dugg ci àll bi ngir def ay gëstu ci gis ay garab yu dina jëfandikoo ay reenam, ay xasam, ay xobam, ay xàncam ngir mën ci saafara tawatu nit ñi. Mun naa doon garab, mun naa doon ñax. L'essentiel mooy dana ko gëstu ba xam lan la ci mën a faj, collaborer ci ak ay laboratoire, ay universitaires. Ci boobule initiative am solo lool, nit ñi di ci gis seen bopp, la ñu créé Bio Keneya. Léegi mu def 3 ba 4 at, waa Sénégal commencé di ko découvrir, di ci faj seeni ay soxla, di ci faj seeni ay tawat. Ay universitaires, ay pharmacie, ay grande surface, ñëpp di intéressé wu ngir collaborer ak Bio Keneya ngir mën a vulgariser produit ak gëstu yi bàyyee ko ci Bio Keneya. Mu am ay boutiques yu wuute ci ay gox yu wuute ci Sénégal ak ay représentants ci ay réew yu bokkul ci sous-région bi ba ca itam Europe ak Amérique, ngir solo si nga xam ni am na ci garab yu Bio Keneya. Moo xam tey bi la, moo xam foroti bi la, ak bépp buñ la recommandé pour nga jël ko ci Bio Keneya, boo ko commencé gis ci ay avantages. Alors ñooñu nga xam ne nag ñoo koy jaay, di ko représenté, doon ambassadeur yu Bio Keneya, ñoo amaloon benn ndaje weccuwante xalaat, ndaje boo xam ni dañuy yokk seen performance pour gën a maîtriser li nga xam ni mooy garab yi Bio Keneya. Li ko commencé ca fa ñu koy wute ci àll ba, ni ñu koy wowale, ni ñu koy industrialiser ba def ko ay infusion yoo xam ni ci la nit ki di faju. Loolu lépp boo ko dajalee, démarche bu am solo la. Fu nekk nit jóge fa ngir gën a comprendre lan mooy Bio Keneya. Ñiy uti xob yi exposé seen problème, ñi koy wowal noonu, ñi koy def ci ay tey itam noonu, maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci production bi Bio Keneya. Commercial yi itam ñëw nañu taxaw ngir gën a mën a comprendre nan la ñuy vulgariser, mën a gëmloo itam seeni ay clients nga xam ni dañu yittewoo Bio Keneya ak liggéey yu am solo yi mu def. Mu nekk teewaay bu am solo bu xam-xam bu takku génn na fa.
Les chartes ñuy wax naan chaque mois, xaw ma chaque année, dañuy primer agent, mais yéen yéen a mérité prime yooyu.
Kii di wax doon meilleur commercial, suñu yaay la, madame Samoura, mais def jéego bu am solo bu mu lal ci xam-xam ak ay gëstu ak fonk ak naw gi mu def liggéey yu Bio Keneya, jàngalaat, joxaat courage ay doomam, ay sëtam, ay seeni ay jarbaat, ci teewaayu kilifa yi ngànk doxalin Bio Keneya, ci bopp ba le serviteur Serigne Gora Seye, nekk responsable bi, nekk itam PDG bu groupe Bio Keneya Africa. Ay chef d'entreprise, ay kilifa, ñépp ñëw teew. Kii di wax ni mooy DAF bu Bio Keneya, muy comptable bi, def exposition bu am solo te gën a ñaax nit ñi pour ñu xam seen rôle ci Bio Keneya.
Tey jii suñu sutura moo fi bàyyi. Dañoo war a am amour du travail, certes, mais suñ si gañewul dara, je crois que duñu continuer liggéey. Donc ku fi nekk bëgg nga liggéey.
Ku fi nekk bëgg nga promouvoir produit yu Bio Keneya, dafa laaj nag njàmbaarte ak respecter méthode bi nga xam ni ci la ñuy procéder ngir mën a commercialiser ay produits yu Bio Keneya. Commercial pour commercial, non, mais fexe Bio Keneya kenn ku ne li tax nga jënd ko, li tax nga am ko, li tax nga orienté ci sa bopp, boo demee fekk ko fa ci accueil bi, ci orientation bi, ak même boo commencé sa traitement, ñu jox la la bonne information bi méngoo ak bi nga doon wut, waaye doon itam information bi nga xam ni daf lay doy sëkk nga gis sa njëriñ ci garabu Bio Keneya yi nga xam ni moom nga taamu ngir jël ko. Ndaje mi ñu defoon ca Saly, ndajem tàggatu la.
Ndajem orientation, ndaje mu gën a taxaw commerciaux yi nga xam ni ñooy jaay garabi Bio Kenya. Ñu génn fa ay plan de travail yu am solo, plan de travail yoo xam ni dina mën a dimbali sax même kiy soog a taxawal boutique, mu xam nan lay jaayee produit Bio Kenya bu nekk, lan lay faj. Bu leen fàtte ni Bio Kenya am na lu ëpp 60 produits yu bokkul, sans compter itam céréales locales yi ñu transformé ngir ku nekk mën ko jëfandikoo. Ndax dañuy wax ni bul bàyyi ba tawat ñu soog la wax lan ngay lekk, mais del lekk ngir mën a bañ a tawat. Bio Kenya, ginnaaw bi mu leen saafara ci seen ay tawat, da leen di wutal itam ay xeetu lekk yu ngeen di lekk suba ak ngoon, ngir lekk yooya du bàyyi sa yaram muy gasax bay man di gàttandu ay xeetu tawat yoo xam ni amu fa place, amu fa cër. Loolu lépp ci wàllu xam-xam, ci wàllu joxante loxo, ci wàllu wane importance bi tax Bio Kenya jóg, waxtaane nañu ko foofee ci ndaje bu am solo boobee nga xam ni ci initiative wu Serigne Gora Seye la woon, mi jiite woon ndaje mi ak mboolem njaboot gi fa teewoon ci turu Bio Kenya. Boole ci itam occasion la ñu présenté wale ay produits yu bees yu ama am solo yoo xam ni Bio Kenya teg na ko ci marché bi, yu bees ngir nit ñi gën ci mën a faj seeni xeetu tawat bu mën di doon. Ndajem mbégte la woon ak ndajem contact. Jaa ngeen jëf ci ànd bi ak ñun ak taxawaayu Bio Kenya.